Ramadan Mubarak. Ramadan Mubaraka. Ramadan Mubarak. Ramadan Mubaraka. Ramadan Mubaraka.
Seen yóbbulu koor, Rasoul Décor moo leen koy may. Rasoul Décor yor décoration bu rafet. Rasoul Décor moo leen di may seen yóbbulu koor.
Auzubillahi samil alim min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala man ursila lil alamina basiran wa nasiran wa daiyan ilallahi bisnihi wa sirajan munira wa ala ali tayyibin tahirin wa man ihtada bi sunnatihim ila yawmi yub'asun. Amma ba'du, ayyuhal mustami'un al-kiram, nuhayyikum afdal tahiyyat wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ñuy déglu tey déglu seen yóbbalu koor, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, leen di siyaara. Waxukaay ñi naan ceeg Modou Sarr, cabine technique Dame Sarr. Fa tabarakallahu, di nuyu kilifa diine yi, di leen di ñaanal yal na Yàlla may leen wér ak wérle. Di nuyu aale mboolem xalifa sandro yi, waaye di nuyu tamit nag kilifa aada yi, yal na Yàlla may leen wér ak wérle ak jàmm. Fa tabarakallahu, li ñu jote jaabu ci weeru koor gi, gannaaw koor gi yëpp ak fan yi des, yal na Yàlla nangul ñu yëpp, nangu rek mu am solo. Di balu àq ñëpp, di ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp baal ñu àq. Sunu waxtaanu démb wi noo ngi nekkoon ci ngante yi nga xam ne bu la arwee mën nga ñàkk woor. Waxoon nañ ci tukki, wax ci feebar yi moom bu la dalee rek ngantalu nga pour ñàkk woor. Waaye ci tukki mi sax waxoon naa ne su fekkee tey yow yaa ngi dem te fi ngay tukki am nga warwaay boo xam ne doo ci yëg coono, nga woor moo gën. Waaye bu fekkee warwaay bi sax doo ci yëg coono, waaye voyage bi sori na sori goo xam ne toogaay baak danga toll ci yolnde joo xam ne doo ci sax foo dogee te mënoo yóbbaale loo dogee, nga xam ne daal danga ci yëg ci tukki mi coono bu metti metti. Kon su boobaa mën nga ñàkk woor. Boo yeggee fi nga jëm rek nga bees, bu guddee nga bees laa si yéene, moo xam ñoo julli timis, moo xam ñoo julli gee, njëkk fajar rek, heure boo ko defee baax na. Moo xam bi ngay bëgg xëdd sax la, nga beesal si yéene pour fay lii des, pour woor lii des. Su weeru kër wi jàllee nga fay fan boobu wala fan yooya nga dagoon. Ki feebar noonu lay def, ki tukki noonu lay def. Mu ngoog, jigéen bu gisee regal deretam set ci biir koor gi noonu lay def, fokk nag mu beesalaat yéeneem. Jigéen gu amoon doom ci avant koor gi, ci biir koor gi deretam set, noonu lay def. Jigéen gi amoon doom ci biir koor gi, avant koor gi jeex deretam set te mu mën a woor, te bu wooree xale bi muy nàmpal am na yeneen jumtukaay yam koy nàmpale ci meew yaag biberon yaag yi caaju. Mu bëggee woorit moom foog mu beesal yéeneem, bu xamee ne bu woorit xale bi muy nàmpal day loru. Waxoon nañu ko, kon moom mu continuer rek nàmpal doomam ngir xettali bakkan bi, bu weeru koor bi paase mu fay. Jigéen gi ëmb it waxoon nañu ko, su wóoree ne bu wooree nga xam ne daal day bu naanee ndox day sonn lool, sonn bàgg ci lool, bakkanam sax xaw caa des, kon su boobaa moom it mën na ñàkk woor. Ko defee yëpp ñu am ay ngànt la yoo xam ne bu la dalee mën nga ñàkk woor. Tey nañu fas yéene waxtaan ak yéen ci yi yàq koor. Yi yàq koor bokk na ci lekk ak naan, moom jëlale nañ ko, xam naa ne ñëpp xam nañ ko. Lekk ak naan moom ñëpp xam nañ ko, jëlale nañ loolu. Soo lekkee naan ci tey ko rek koor gi yàqu na. Soo teyutee nag nga lekk nga fàtte, loolu loola du wax juubu. Juubu mooy fàtte rek, mooy juubu mooy juum, juum nga ba lekk te teyuloo ko mooy nga fàtte.
Wala nga juum ba naan te teyuloo ko, muy jiwu danga fàtte. Ñaar yi moom bu la dalee, su fekkee danga fàtte te teyuloo ko, dangay continuer rek koor gi. Ata boo teyoon lekk naa nit, liñ gën a bëgg mooy jàppal ba fan bi continuer nga arrêté ko. Waaye boo tey lekk naan nag, li ci gën a bari dootoo toog di continuer yooyu, ndax la ko waral mooy tay ga tay li la xiirtal ba nga tay lekk tay naan mooy tax nga continuer rek ci saxañ yaag yeneen lekk yaag yeneen naan ya. Loola nag gënut, ndax kuy def loolu rek def nga jikkoy munaafiq, def nga jikkoy naafiq, kon baaxut, nañu moytandiku loolu. Léem ni bëccëgu weeru koor nga tey lekk tey naan te ni mënoo faylantoog Yàlla, continuer noonu daa wóorut.
Rasoul Décor, une entreprise sénégalaise, ay xale yu mën seen liggéey dëkk ci réew mi ñoo ko taxawal ngir taxawul leen ci seen bëgg-bëgg. Rasoul Décor est au service de toute décoration de maison, faux plafond marocain, peinture, carrelage, plomberie, tous travaux de finition et de rénovation immobilière pour tout type d'espace selon votre budget. Su bëggee am kër gu taaru, rafet, neex a dalal ay gan, dawal gaaw seeti Rasoul Décor. On est à Guédiawaye, HLM Las Palmas. Pour plus d'infos, contactez-nous au 77 912 55 30, 77 912 55 30 ou au 77 566 48 69, 77 566 48 69 ou écrivez-nous sur keurkhadimrasouldécor@gmail.com. Avec Rasoul Décor, le luxe est au rendez-vous.
De wala bu dee ñëwee nga rëccu ko, kon nañu moytandiku loolu, baaxut. Waaye su fekkee danga juum nag, fuqaaw yi wax nañu kon dangay jàpp li des ci journée bi rek, dangay continuer li des ci journée bi, woor ko. Moo xam journée bi dafa départ rek nga juum, yeewu rek naan café, wala nga yeewu rek yey gerte, wala yeewu rek naan ndox, wala journée bi dafa dem ba sori ji xaaj ba muy tusubaar jot, wala mu dem ba langi ba desee 10 minutes, 15 minutes, waaye jant soo gudd daal. Koor daal bu jant bi yëkkati ko ba jant so, diggante boobu moo xam nga départ juum, moo xam ci digg ba la, moo xam des na ay simili, ku mu ci yëpp danga war a continuer ba bu jeexee. Bu ko dee fan boobanteen fuqaaw Malik ñoom dañuy wax fan boobu bu weeru koor yu jeexee nga koy fay. Boo demee ci yeneen masab yi comme saafi yoo gi ci aju, ñoom dañee jarul nga di ko fay ndax danga juum teyuloo ko, Yàlla moo la leyal moo la nandal. Malik nee na waaw, Yàlla moo la leyal moo la nandal, wante soo gisee nga di ko fay, fay gi nga koy fay fay tax maanaa boo ko remplacé beneen fan, fan boobu nga koy fay Yàlla fa la koy fay, te du tere Yàlla fay la fan boobu, ndax Maalik moo gën a sévère la. Ndax hadis dafa am hadis bu ci rot, hadis bi ci rot naan ko juum lekk ci bëccëgu weeru koor, sa sens la rek, Yàlla moo la leyal, Yàlla moo la nandal. Maalik nag xam na ne bu ko yombale tuuti sama classe gi yëpp rek dana am ñoo xam ne daal dañuy juum juumlu, waaye buñ ne fay am na ci rek dinañ gën a téye seen bopp bu baax a baax ci loolu. Waaye tamit nag bu la neexee kon fayal, yow mi sukkandiku ci masabu Imaamu Malik baax na, boo sukkandikoo ci yeneen masab yi it nga naa jaru ko, jarut fay, kon it dara néew ci, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñaanoon Yàlla, yow Yàlla lépp la sama xeet def ci juum ko, muy fàtte wala lañ leen forcé te teyuñu ko, yow Yàlla yal nang leen jéggal rëcc rëcc yooyu. Rabbana inna nasina aw axtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltu ala lazina min qablina rabbana ma la taqata lana bih waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna alal qawmil kafirin. Yàlla na bal teg sama xeet ay jafe-jafe ba lu ñu munut nga teg leen ko ci ñu koy defal force, ndax Yàlla bu ñu tegoon ne boo feebaree ngay woor, kon xam nga dana metti ci nun, ndax loolu def ni dafay diis ci nun. Waaye boo feebaree rek ma ne demal nga faju ji, boo wéree nga woor. Feer bu di wet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne feebar bu du wér nag, joxe lele rek muy mudd. Bu ko defee su boobaa loolu moo koy remplacer. Waxoon nañu ko, ndax mënoon na wax ne ku feebar bu du wét ngay woor, kon dina métti. Wa mooy wala ataami daal naa isran maa laa taaxata lana, mooy loo tëyut, loo juum. Inaa nasina mooy loo fàtte ak lu ñu la forcé yàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu ko ñaanaloon Yàlla ba Yàlla teggil ñu ko. Kon loolu la fa tabaarakallaahu. Kon lekk ak naan mu ngoog ci ko juum, ku juubu te teyu ko, kooram dagg na. Waaye bu wéeru ci masabu Imaamu Malik, fay fay fan ba. Bu wéeroo ci yeneen masab yi, mu ñàkk fayit. Kon boo fayee baax na, boo fayut it baax na. Loo ci attiwoo rek dara nekku ci, mën nga ko yi fi nga teg sa tànk noonu la. Mbokk yi, ñuy bokk Yàlla te bokk Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu bokk na ci li yàq koor. Bokk na ci li yàq koor mooy nit ki sëy soxnaam bee fajar jot ba ñu salaatu. Su boobaa moom xamu ko woon, xamu ne fajar jot na, néeg baa ngi lëndëm rek, mu xool montooram, ndeke 6 heures jot na. Xam nga 6 heures moom bu xasee jot rek, wala boog 5 heures moins 10, wala 6 heures moins 5, ay leer na ne kon fajar gi jot na. Su boobaa kon ñoom ñaar ñëpp duñuy fay fan boobule, waaye dañuy jàpp nag, dañuy jàpp te bu koor gi jeexee dañ koy fay, ndax dañoo yaakaar jotu ko, ndekk jot na te yëguñu ko. Kon ñoom dañuy fay fan boobu. Loolu da yàq koor. Soo ko tayee te def ko nag, kafaara war la. Soo ko tayee te def ko ñuy salaatu nga continuer, wala ba nga def ko ci bëccëg weeru koor, fay fan boobu danga koy fay, waaye da ngay walbatiku kafaara. Kafaara nag mooy dañ leen waxal lan mooy kafaara. Kafaara mooy ñu woor ñaari weer yu toflante rek, wala nga leel 60 miskin, wala nga goreel jaam. Te loola fay métti. Benn fan boobu nga koy fay ba pare, da di wooraat ñaari weer yu toflante. Yéen ñaar ñëpp, muy ku jigéen ke ku góor keem, noonu la ñuy def. Te loola it nag day continuer di wéy ba nga xam ne koor nga amul daggalante, amul noppalu, lu may da nga feebar. Su fekkee ne nag noppalu nga ci diggante bi wala dagg nga ci lu dul feebar, li nga defoon yépp supprimé wu na, yàqu na, da ngay commencé ci gees. Donte war nga 25 fan, 28, 29, muy weer ak 28, ñett weer yi 27 yàqule nga. Soo feebaree nag, may nañ la nga notte li nga amoon ci suur, dem faju ji, boo ñëwee nga continuer mottali. Kon loolu bokk na ci li yàq koor. Mbokk yi de bokk déglu, kon ñu teg foofu sunu baaraam ba beneen yoon incha Allah. Bu ñu delsee ñu mottali leen lenn ci li yàq koor. Ki newoon ci waxukaay gi seen mbokk Modou Sarr la woon, cabine technique Dame Sarr. Bu rafetee ndimbaleel Yàlla la, su ma ci juumee di jégalu borom xam-xam yi, di jégalu borom bi tabaraka wa taala. Yal na Yàlla maa ñuy dégg ak topp, nangul ñu jaamu Yàlla yi, ñu nangul ñu li ñuy jaamu ci mboolem li ñuy jaamu Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. In uridu lil islam ma istata'tu, waaye wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi amaanillah wa ila liqa insha Allah.
وبهاء وتجلت بنورك الظلماء. أنت لولاك لم يكن كل كون، أنت لولاك لم يكن كل كون، ولما زال عن ذوي الشقاء. منك الوجود حتى استنارت من مقابيس ضوئك